أهلا وسهلا وترحيبا بلا عدد.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وخديمه. Mbokk yi topp jataay yi ci weeru koor wi, noo ngi nuyu ñëpp, tey siyaari ñëpp, tey ndokkeel ñëpp, tey ñaan Yàlla mu nangul nu te jéggal nu mboolem rëcc rëcc yépp. Di am mbégte nuñ koy defe ci waxtu wi, di dalal ay woroomi xam-xam yu bàyyikoo ci bërëb yu fasantikoo ngir ñëw seddoog ñun li leen Yàlla baaxee ci seen xam-xam, ngir ñu jariñu ci, jariñe ci. Loolu rek mooy yittey kuréelu Al Wafa. Moo ngi naan Yàlla mu nangu liggéey bi yépp. Boroom xam-xam yooyu ñuy dalal ci jataay bi ci waxtu wii, tey ñu am mbégte mu yaatoo yaatu dalal kenn ci ñooñu, muy Sëriñ Sidi Gassama. Ñu bari miin nañ ko, mu bàyyi ko Ndakaaru war a ñëw ànd ak ñun waxtaan wi. Mu war a ànd ak ñun ci tomb bu am solo, te mooy àq ak yelleefu doomu aadama fan la ci réewum Sénégal toll. Tomb bu am solo boobu la war a ànd ak ñun jàngat ko. Niñ ko baaxoo defee rek, njëkk ñu koy jox kàddu gi, ñu xamle ay yëngutoom ak i jaar-jaaram. Moom Sëriñ Sidi Gassama mi ñu war a àndal waxtaan wi, doomu Casamance la, waaye it Ndakaaru la jànge, fa la màgge, fa la tàmbulee am njàngam. Mu jànge ci lycée Limamoulaye bu Géejawaay, foofa la jànge. Jànge na it ci lycée Blaise Diagne bi ci Ndakaaru bi ñëpp xam. Jàng na foofu, mu jàng fa économie, jàng na fa, jànge na it ginnaaw bi mu génnee ci lycée Limamoulaye ak lycée Blaise Diagne, ci la dugg ci université Cheikh Anta Diop bu Dakar ngir wéyal am njàngam. Mu jàng ci biir université Cheikh Anta Diop économie, jàng na ko fa, ak droit it jàng na ko ci université Cheikh Anta Diop, droit international des droits de l'homme et droit international humanitaire. Loolu mi ngi ko jànge ci université Cheikh Anta Diop. Waaye yemut foofu, wéyal na am njàngam, génn réew mi dem ca bitim réew, ci réewum Angleterre, ci université bu nekk ca Nottingham, foofa it jànge na fa. Moom mi ñu war a seqal waxtaan wi fi mu ne directeur Amnesty International la, xam ne bànqaasu Sénégal ci depuis 1998, moom mii moom la. Bokk yi tamit ci membre conseil d'administration bu AYANSA, nga xam ne kuréel la goo xam ne dafa ëmb ay ONG ak ay kuréel yu baree bari nga xam ne dañuy xeex wàllu ngànnaay. Moom mii bokk na ci ñi nga xam ne ñoo ko jiite. Moom it bindkat bu mag a mag la, ndax bind na ay téere yoo xam ne ñu baree bari miin nañ ko, publier nañ ko ci Harmattan ci atum 2001 ak 2008. Kon Serigne Sidi Gassama moom lañu war a àndal ci tomb bu am solo bi nga xam ne moom la kuréel gi tànn ngir mu jàngat ko. Bu ko defee képp ku ko dégg danga ci jariñu te jariñi ci. Ñuy ñaan Yàlla mu defal ko tawfeex ba yéene jiñ am ci dalal ko ci jataay bi, suñu boroom defal ko tawfeex ba mu am ci lu kawe njort. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi bëgg a tàmbali waxtaan bi di ziyaar xaalif Serigne Khalid Ibn Walid Mbacké, ci xaalifu Daaru Musti, Daaru Muxti, di ziar tamit Serigne Abdou Samad Mbacké ak Serigne Cheikhouna Mbacké. Ñoom yëpp maa ngi leen di ziar bu baax, di nuyu waa kuréel gi, di kontaan trop ci invitation bi, di wax ne suñu liggéey fi ci biir Sénégal, daanaka ndam lu bari loo xam ne am nañ ko ci liggéey fi ci biir Sénégal, kilifa diine yi ñooñu ci jàppale. Et moo tax suñu tànk du géej Touba. Waaw, suñu tànk du géej Touba. Sànq ci présentation bi wax nañu affaire Ayansa. Ayansa di kuréel boo xam ne affaire ngànnaay la xeex ci biir àdduna bi. Kuréel boobu bi ñu ko taxawale ci année 70 yi, fekk na réew Afrique sowu jant ñu bëri ci ñoom ñu ngi doon jonkante ak ay conflit, lu mel ni Sierra Leone, lu mel ni Libéria ak yeneen ak yeneen. Ñu bëggoon nag jamono yooyu réew àdduna yi daje, ñu tënk benn charte boo xam ne moom mooy réglementé ni ñuy jaay ak jënd ay ngànnaay ci biir àdduna. Ndax dañu demoon ba constaté que njaayum banaana sax amoon na ay règle, waaye ngànnaay moom bëgguñu woon ay règle. Dañu nga ñoom ñoo doon defar ngànnaay di koy jaay, bëgguñu ay règle. Ñu doon pousse nag état yi mu xawoon dëgër tuuti. Jamono yooyu ndeysaan sëñ Saliou Mbacké moo nekkoon ci kilaafa gi. Ñu ñëw seeti ko, waxtaan ak moom, expliqué ko, mu sawar ci lool, daal di bind benn lettre jox ñu ko. Jël lettre boobu du jox ko Ablaye Wade mu fi nekkoon président jamono yooyu. Ablaye Wade bi mu lire lettre boobu, mu daal jël mbir mi def ko mbiru boppam. Non seulement dafa jox instruction nguuru Sénégal pour mu dem ba jeex ci mbir mi, waaye daf ci waxtaan ak ñeneen kilifa président yi nekk fii ci Afrique sowu jant ak ci Afrique yëpp, pour que ñu ànd liggéey pour que ñu mën a am charte boobu, ba képp koo xam ne yaa ngi fabriquer ay ngànnaay di ko jaay rek, nga bàyyi xel ci ki nga koy jaay. Est-ce que du ko jël pour noot askanam? Est-ce que du ko jël attaquer beneen réew, taal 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 beneen réew? Loolu yëpp dañ ko dugal ci charte bi, ba tax na tey réew mi Afrique sowu jant gën a nekk réew, gën a nekk région bu dal. Parce que tey Sénégal su naroon jënd te ay ngànnaay ak lu munta doon, Sénégal, président Sénégal dina bind ñeneen président Afrique yëpp ne leen: "Ah, man de dama fas yéene jënd ngànnaay tant de millions, waaye lii moo tax ma ko jënd. Jënde ma ko pour fitnal keneen, dama ko jënd pour sama sécurité intérieure." Gambie su jënd tamit day fexe ba Sénégal xam ko, Nigéria xam ko, keneen xam ko. Xam nga loolu day tax réew yi mën a wóolu seen bopp. Ku nekk di nga wóolu sa morom, parce que doo ragal ne sa morom mu ngi jënd ay ngànnaay pour fexel la wala boog créer ay problème ci biir sous-région bi. Loolu yëpp dama faral di koy fàttali rek, parce que su dee demoon nañu ba egg foofu bi am ndam boo xam ne moom la ñu am, Sénégal joué ci rôle boo xam ne rôle mucc ayib, c'est parce que sëriñ bi moo ci taxawoon. Bi ñëwee seet ko, taxaw ak moom, wax ko ko, mu daal di bind lettre boobu jox ñu ko, ñu yóbbu ko jox ko président Abdoulaye Wade. Ki nga moo fi nekkoon tamit PCR jamono yi ci Touba, sëñ Amsatou, je crois sëñ Amsatou Jaxate la, moo fi nekkoon PCR Touba, mu liir ko tamit, ñu yóbbu ko ci rajo yi, askan Sénégal yëpp dégg ko. Loolu mooy wane ni que suñu liggéey bi dañ ci soxla kër diine yi ak kilifa diine dañ ciy jàppale, ndax ak yelleef doomu aadama, li tax mouvement bi jóg du leneen, wormal doomu aadama rek, ni ko Yàlla wormalee. Yàlla moo bind doomu aadama, n'est-ce pas? Wormal ko. Ñu bañ nag président yi nga xam ne ñoom la ñu fal, yor mbiru àdduna, di jàpp seen askan di koy noot, wala di jàpp ay nit di leen noot, parce que simplement dañoo àndul ak ñoom, bokkuñu xalaat ak ñoom, bokkuñu politique ak ñoom, jàppaleen di leen noot. Loolu moo tax mouvement des droits humains jóg pour sàmm ak yelleefu doomu aadama. Mouvement bi nag Mënuñu wax Sénégal que ak ak yelleef doomu adama daanaka dafa commencé bi ñu amee suñu indépendance, parce que soo seetee bu baax ci biir Afrique, mun na wax diine l'islam ci boppam, bi mu duggee ci Afrique, lu bëri daf ko changé. Dafa gën a am na pratique yoo xam ne dafa xewoon ci biir Afrique, n'est-ce pas, diine l'islam moo ko fi jëli, n'est-ce pas. Suñuy saytu tamit mbir mi ci histoire Afrique, amoon na benn buur bu nekkoon ci biir Mali, ñu ko wax Soundiata Keita. Moom tamit bi muy toogee ci nekk buuru empire du Mali, ci empire boobu ëmboon dëkk yu bari ci Afrique de l'Ouest, dafa am benn charte boo xam ne daf koo tënkoon, te charte boobu li mu ci jubloon rek mooy dax ci biir empire bi lépp luy njaam, jàpp nit def ko njaam, daal ci kaw benn dëkk jàpp fay nit def leen jaam, loolu yëpp daf ko daxoon ci biiru empire du Mali. Kon balaa tubaab bi di ñëw fii ci Sénégal ak ci Afrique, diine l'islam ak tamit ñeneen buur yi fi nekkoon defoon na ay jéego yu rëy pour que yeneen pratiques yi doon am fii te mu doon delloo ñàkk worma doomu adama, pratiques yooyu ñu jëli leen ci suñu société. Waaw, léegi nag tubaab bi tamit bi ñuy ñëwee, ñoom dañoo fexewoon ba africain ñi doon coloniser, maanaam surtout fii ci biir Sénégal, ndax seen doole yëpp fii la nekkoon ci biir Sénégal, dañuy fexe ba diviser doomu Sénégal yi. Ñu seet ci doomu Sénégal yi ñenn ñoo xam ne day leen jël def leen ay citoyens français, mooy ñi bokkoon ci li ñuy wax les quatre communes, dëkk yu mel ni Ndar. Ku juddu Ndar da ngay daal di nekk citoyen français, ku juddu Tëngéej, Rufisque nekk citoyen français, ku juddu Dakar, ku juddu Gorée da ngay nekk citoyen français. Ñu yëpp, n'est-ce pas, bi révolution française amee ba ñu teg république française, première république française boobu lañ leen daal di jox ñu nekk ay citoyens français, ñu dem ba di participer ci ay élections yi doon am France, ba di wote, ba mujj bi ñu tànn ay nit ñu dem di leen représenter ci Assemblée nationale bi nekkoon France. Au début nag, ñi nga xam ñoom la doon tànn nekk ñu woon ay nit ñu ñuul, doomu Sénégal, ay tubaab la ñu woon, tubaab yoo xam ne dañu ñëwoon fi toog di fi def ay commerce, wala bokk ay métis ñoo xam ne ay doomu tubaab ak nit ku ñuul la. Ñoo daan dem di représenter Sénégal ci maanaam quatre communes yi: Gorée, Saint-Louis, Dakar ak Rufisque, ñoo leen doon représenté ci Assemblée nationale bu nekk France. Ba ci ay années 1916 ci la Blaise Diagne, premier doomu Sénégal di nit ku ñuul, doomu nit ku ñuul, ñu daal di ko fal mu dem Assemblée nationale française. Mu nekk fa nag, bu fa nekkee nag ci la gën a xeex pour que sénégalais yi ñu nekkoon fii ci colonie wu Sénégal gën a am ay droit yoo xam ne askan France amoon nañu ko. Xeex Blaise Diagne boobu nag moom moo andi finalement ba bi deuxième guerre mondiale jeexee, ñu commencé évidemment am fii ci biir réew Afrique yi ay gouvernement yoo xam ne xëy na du woon ay gouvernement état indépendant, waaye dañu amoon autonomie boo xam ne mënoon nañu gérer suñu mbir. Waaw, Sénégal bi mooy boppam tamit dafa tënk li ñuy wax charte réew mi, maanaam constitution. Waaw, réew boo gis ci biir àdduna rek am na constitution. Waaw, constitution bi nag bi ñu ko tënkee, dañ ci def ay déclaration yu am solo. Benn bi mooy askanu Sénégal ci lépp li nga xam ne ñu ngi ko fi adopté, maanaam tënk muy ay loi, dafa war a dëppoo ak suñu aada ak suñu cosaan ak suñu diine. Premier principe la ci constitution Sénégal. Beneen bi, Sénégal reconnaître na ay charte yoo xam ne xëy na adopté ñu ko fi ci biir Sénégal, mais dañoo nangu ne li nekk ci charte yooyu réew àdduna yi yépp war nañ ko mun a nangu. Waaw, bokk na ci charte yi nag la déclaration des droits de l'homme et du citoyen bu révolution française, ndax révolution française bi mu amee 1789, dañ fa dindi buur bi fa nekkoon, mi nga xam ne daanaka jamono yooyu moo moomoon nit ñi, ku mu bëgg a rey, ku mu bëgg a def jaam, def la jaam. Bi ñu ko dindee, dañuy tënk benn charte boo xam ne mooy évidemment poser principe boo xam ne citoyen yépp a yem, Ci biir France. Waaw, amatul buur, ñëpp a yem ci biir France, te képp ku fa bugg a falu jiite askan ñoo la war a fal. Donc nee na reconnaître nañu charte boobu, maanaam Déclaration des droits de l'homme et du citoyen bu Révolution française bu 1789. Suñu charte réew bi tamit nee na Sénégal reconnaître na li ñuy wax Déclaration universelle des droits de l'homme, mooy charte boo xam ne bi ñu jógee ci Deuxième Guerre mondiale, mu guerre bu métti métti métti, ay millions millions nit ñàkk seen bakkan, surtout yahud yi, n'est-ce pas? Da ñoom la Hitler gënoon a sonnal, rey ci ñu bëri bëri, ay millions ci yahud yi ci biir àdduna. Charte boobu ñu ngi koy adopté bi Deuxième Guerre mondiale jeexee, ñu teg ci 3 at dañuy toog daal di ko xaatim, daal di ko adopté. May préciser que charte bi ñu koy adopté, jamono yooyu amoon na ay réew jullit yoo xam ne bokkoon nañ ci conférence boobu, assemblée générale. Bokk na ci Arabie Saoudite, je crois bokk na tamit Égypte, bokk nañ ci conférence, ci assemblée générale des Nations unies bi nga xam ne moo adopté charte bi. Waaye bi ñu koy voté, jamono yooyu réew yi moomoon seen bopp ci biir àdduna 58 lañu, 58 lañu. Ndax 1948 la fekk réew Afrique yu bëri moom ñu seen bopp, waaye Arabie Saoudite moo mën a boppam ak Égypte, da ñoom ci empire ottoman la ñu nekkoon, kalifa ba nekkoon Istanbul. Waaye bi ñuy ñàkkee xeex bi ci Deuxième Guerre mondiale, dañoo Allemagne ñoo àndoon, ci la ñu leen daal di jox Grande-Bretagne pour ñëw accompagner leen pour ñu mën a moom seen bopp. Kon ñoom teel nañu moom seen bopp. Arabie Saoudite bokkoon na ci réew yoo xam ne ñoom dañuy abstenir, maanaam ñëpp a ci ànd voté oui. Arabie Saoudite moom nee na day abstenir, maanaam du votewul contre, waaye tamit votewul ne nangu na ko, parce que simplement am na yenn yoo xam ne mu woon ci biir charte boobu te dëppawul ak l'islam. Bokk na ci égalité homme-femme, maanaam góor ak jigéen ñoom ñoo yem ci lu nekk nag. Nga loolu c'est problématique ci l'islam, moo tax Arabie Saoudite abstenir, ak yeneen ak yeneen yoo xam ne dinañ ci dellusiwaat, ak peine de mort. Loolu yëpp Arabie Saoudite moo taxoon Arabie Saoudite abstenir, parce que loolu dafa dëppawul ak charia mi nga xam ne moom moo doon dox ci Arabie Saoudite. Loolu moo tax d'ailleurs attitude Arabie Saoudite boobu moo tax d'ailleurs ci charte yi ñëw yëpp après dañu naan état yi, même su dee da ngeen di signer, mun ngeen def maanaam réserve. Man damay signer, waaye am na loo xam ne mu ngi ci biir, ànduma ci, ànduma ci. Waaye li ñu seet ci réew Afrique yi bëri, te loolu mooy ànd suñu problème, mooy dañuy signer lépp te duñu def benn réserve. Waaw, loolu mooy problème réew Afrique yi. Soo signé nag te defoo benn réserve, boobaa ñi nga xam ne ñoom ñooy saytu ni état yi di appliquer charte yooyu, dañ lay daal di sonal, di lay critiquer, di lay wax yenn yi. Waaye su dee def nga réserve, dañuy xam ne kii de def na réserve. Waaw, par exemple su jëlee charte bu mel ni charte bi ñu jégleel xale yi, dañ ci bind tënk clairement que majorité 18 ans la, maanaam 19 at moom mooy majorité. Ku ko amul rek gone nga. Waaw, gone nga te waroo mun a sëy. Ngay góor nga jigéen, waroo mun a sëy. Fu nga am 18 at pour nga mun a nekk majorité, mun a sëy, ngay góor ak ngay jigéen. Xam nga loolu dafay daal di poser ay problème. Waaye Sénégal bi mu koy ratifié deful benn réserve, maanaam dafa ne nangu naa charte bi yëpp. Léegi soo ko nangu ba pare nga ñëw nag sa biir réew bu koy bu assemblée, su ko defee kilifa diine yi suñ ko yëgee dañuy yëkk seen baat wax, et c'est très normal ne ñoom diine lañ fi toogal. Moo tax toujours dañuy encourager état Sénégal saa yu nar a ratifier rek, n'est-ce pas, pour que muy seet loo xam ne appliquer ko ci biir réew mi dina jafe. Su ko defee mu def réserve. Réserve boobu nag moom moo tax ëllëg kenn du ñëw di la naan lii de appliqué loo ko, parce que da ngay naan bi ma koy ratifié newoon naa lii de du ma ko mën a appliquer. Donc charte yooyu yëpp wax naa ci déclaration bu droit de l'homme bu Révolution française bu 1789, wax naa ci tamit Déclaration universelle des droits de l'homme bi nga xam ne Égypte ak Arabie Saoudite defoon nañ ci, surtout Arabie Saoudite def na, bañ na ko voté contre ko, waaye bañ na ko voté. Loolu mooy daanaka ci biir charte am na loo xam ne ànd na ci, waaye am na loo xam ne tamit moom Égypte àndu ci.
Parce que dafa dëppoo ak charia, moo tax mu def abstention. Bokk na ci charte yi nga xam ne dañ ko liim, mooy déclaration boo xam ne Nations Unies, convention boobu charte la, convention la boo xam ne ñu ngi koy adopté ci atum 1979. Te charte boobu, li ñu ci jubali mooy lépp lu discrimination contre jigéen ñi dañ koy dàq. Waaw, man sax dama jaaxle lan moo tax ñu ko ci cité, ndax charte dañoo bëri, waaye dañoo tànn ñaari charte cité leen, muy bi ñu jégle jigéen ñi, bam day dàq lépp loo xam ne discrimination la diggante góor ak jigéen, ñàkk a yemale góor ak jigéen, dañ ko cité ci suñu charte réew, constitution. Ak beneen boo xam ne xale yi lañ ko jagle, dañ ko cité ci charte réew. Loolu yëpp mënoon na ñàkk, mën nañu yem rek ci déclaration yu mag yi, waaye bañ a dugg ci charte yi da leen cité. Waaw, donc bi ñu cité charte yooyu nag, ñu daal di fexe ba charte réew mi, n'est-ce pas, droit yi nga xam ne moom moo nekk ci déclaration boobu, droit yooyu nag la ñuy lim ci charte réew mi. Waaw, bokk na ci droit yooyu nag droit yu bëri yoo xam ne un, maanaam charte réew mi dafay dàq discrimination diggante góor ak jigéen, jigéen ak góor, maanaam yemale bi. Moo tax tey jigéen yi sax, soo déggee mouvement des femmes ci biir réew mi, dañu naan état Sénégal, ah, il faut nga dindi lii, il faut nga dindi lii, il faut nga dindi lii, parce que dañ ko def ci charte réew mi, dañuy ratifier ba pare def ko ci charte réew mi. Loolu nag ci la ñuy sukkandiku nag pour naan ah, nañu yemale, nañu dindi lii, nañu dindi lii. Bokk na ci tamit leneen li nga xam ne yoon daf ko dax, mu teg doomu adama métit, métital doomu adama. Métital boobu nag, su ma ko waxee, moo li ñuy wax ci tubaab torture. Nga jàpp nit, dañ jiiñ nit dara, police ak gendarmerie amuñ ci preuve, jéemuñu wut preuve feneen, ñu ko commissariat rek commencé di koy dóor, di ko teg ay courant, jël boppam dugal ko ci biir ndox, wala jël ay diluant di koy dugal ci ay awram, di koy teg ay électricité. Loolu dañ ko dax, parce que dañu yaakaar ne loolu képp ku ñu ko def, li nga def di nga ko nangu, di nga ko nangu, li nga def tamit di nga ko nangu, parce que da ngay sonn, doomu adama rek nga. Suñu la tegee métit boobu ak technique yi ñu ci am, technique yi ñu ci am pour technique doomu adama ay métit, suñu la ko defee rek di nga nangu lu am defloo ko. Waaw, te loolu soo nangu lu am defloo ko, ñu àtte la ci, n'est-ce pas, yenn saa ñu condamné la à mort. Loolu dafa baaxul, moo tax évidemment ñu dàq ko ci évidemment charte réew mi. Ak le droit à la vie, maanaam bakkanu nit, n'est-ce pas, kenn waru ko jël lu dul, parce que tamit il faut ñu leeral loolu. Droit international dàqul peine de mort, maanaam nga jël bakkanu nit, ñu jël sa bakkan, dàqu ko. Waaw, amul benn texte boo xam daf ko dàq. Réew yi nag ñoom ñooy seet li nga xam ne moom moo gën ci ñoom ñu def ko. Waaye dañuy ne bakkanu nit bala ñu koy jël, na doon ay ñaawteef yu grave, lu mel ni tuur deret, nga jël bakkanu nit, ñu jël sa bakkan, loolu mun nañ ko nangu. Waaye yeneen yi ñu ci yokk yépp, droit dafa naan nañ ko dàq. Waaw, nit ki dafa sàcc, ñu ne ah, nañ ko rendi. Nit ki dafa def li ñuy wax escroquerie, ñu ne nañ ko rendi. Nit ki am na yu bëri daal yoo xam ne droit international fa la wuute tuuti ak l'islam, parce que dañu ne état yi mën nañ ko appliquer, ba nañ ko yemale rek ci jël bakkan. Dañu jël bakkanu di diw, ñu jël sa, état mun na décider jël sa bakkan. Waaye na doon état nag, amul fajal sa bopp. Waaw, di dafa rey nit, mbooloo mi wala askan waruñ jóg rek fajal seen bopp, mais état moo ko war a def. Ci kaw état atte na ko, teg ko ay daan, boobaa état mun na ko faat, parce que day fekk peine de mort nekk ci code pénal bi, mun nañ ko appliquer. Kon teruñu benn état pour mu appliquer ko. État yi ñoom ñoo tànn ni ah, est-ce que war nañu ko appliquer fii wala war nañu ko appliquer fii. Fii nag Sénégal, atum 2004 ci la ko Abdoulaye Wade jële woon fii. Bi mu ko fi jëli tamit, du woon parce que dafa contrôle diine bi wala leneen, parce que dafa seet, dafa def ay jàngaat, Ñu seet que peine de mort boobu ñaari yoon rek lañ ko mës a appliqué ci Sénégal. Première fois bi ñu koy appliqué mooy bi ñu doog a moom suñu bopp en tant que état indépendant. Dafa amoon li xewoon ci jumaa Ndakaaru ci julli Tabaski. Benn taalibe Serigne Cheikh, ñu ngi naan sa mbokkam la bu jege la, ci xuloo bu amoon ci wàllum code de la famille, maanaam charte ba moom moo tënk mbirum njaboot yi, sëy ak yeneen ak yeneen ci biiru njaboot. Amoon na ci ay xëccoo diggante Senghor ak kilifa diine fi nekkoon jamono yooyu, y compris khalife général des mourides ak khalife général bu Tijaan yi. Kooku nag Moustapha Lo nee na moom lu mu jubloon du woon rey Senghor, daf ko bëggoon tiital rek, woon ko ne nit nga rek, waaw, li Yàlla wax waroo ko fi jëli di andi leneen loo xam ne bokkul ak li Yàlla wax. Daf ko bëggoon tiital. Waa loolu yëpp, bi ñu koy àttee ñu ne dafa bëggoon rey Senghor, ñu daal di ko jàpp, daal di ko rendi. Ñaareel bi mooy xuloo bu amoon ci région Thiès entre politiciens yi rek seen biir, ba ñu faat ki nekkoon maire Mbour jamono yooyu muy Demba Diop, jël bakkanam. Mu nekkoon ministre, nekkoon xaritu Senghor bu mag. Foofu tamit ki nga xam ne moom moo ko faatoon di benn góor bu tudd Ibou Ndafa Faye, moom tamit dañ ko rendi. Waaye ñeneen crime yi fi amoon yépp, n'est-ce pas, ñi leen reyoon kenn rendiwu leen. Maanaam li mu wone mooy su dee da nga am daraja nekk politicien, ku la rey dañ koy rendi. Waaye su dee citoyen ordinaire nga rek, moom duñ ko rendi. Waaw, Abdoulaye loolu la wool, loolu la xooloon, gis ne lii lu ñàkk njëriñ la, parce que politiciens yi dañ koy utiliser pour aar seen bopp, waaye aaruñu askan wi. Mu ne nañ ko fi jëli, parce que moom dafa yaakaaroon ne am na yeneen daan yoo xam ne suñ ko tegee nit mu tëdd ko ci biir kaso, Yàlla mun na am xelam soppiku, soppeeku, mu dellusiwaat ci biir société bi, nekk nit ku baax, nit ku am njëriñ. Ndax kaso moom liñ ci jublu mooy nit ki dem fa rëccu lu mu defoon, tuub ko, mu mun a dellu si, n'est-ce pas, ci biir société bi, nekk nit ku baax, nit ku mën a njëriñ société bi. Loolu bokk na ci droit yi nga xam ne dañ ko tënk ci charte bi. Bokk na ci tamit dax njaam. Réewum Sénégal moom jaam amatu fi. Kenn mënatul taxaw nga ne ah, diw sama jaam la. Loolu amatu fi ci biir réew mi. Surtout nit sama jaam la, day dem sama tool di may liggéeyal, et cetera. Loolu charte réew mi dàq na ko. Nit ki am na droit am sécurité, kaaraange. Kaaraange boobu état moo ko war a assurer. Loolu moo tax d'ailleurs ñuy fal, ñuy am état pour que mu ñuy assurer kaaraange. Waaw, suñu kaaraange bopp ak suñu alal, n'est-ce pas, ak suñu njaboot. Waaw, di ñuy aar ci wàllu kaaraange de sorte que, n'est-ce pas, kenn du mën a jóg ñoo lor ñu. Loolu moo tax day police ak gendarmerie am fi ak armée pour mun di aar askan wi, n'est-ce pas, ñu bañ di leen lor. Nit ki soo ko jàppee yóbbu ko ci biir kaso tamit, da nga ko war a traiter de façon humaine. Maanaam dem ci kaso, ku nekk ci biir kaso lenn rek lañ ko xaañ, mooy dem ak ñëw. Dem ak ñëw bi rek lañ ko xaañ su dee tëdd na ci biir kaso. Ñeneen droit yëpp am na ko à part dem ak ñëw, parce que liñ ci jublu mooy kaso pour defar nit ki la. Waaw, nga toog fa, dootoo mën a dem ak ñëw, dootoo mën a tëdd sa biir kër, sa wetu njaboot. Loolu lépp dina tax nga rëccu li ngay def, nga tuub ko, nga dellusiwaat ci biir société bi. Bokk na ci droit dem ak ñëw ci biir réew mi ak ci bitim réew. Su dee am nga visa, état waru la tere nga jóge fi dem Casamance, wala nga jóge fii dem Ndar, nga ne damay toxu dem toog Ndar, dafay liggéey, di def li ma samay activité. État amul droit tere la loolu. Ak tamit su dee bu nga gën a réew mi, état amul droit tere la nga gën a réew mi, su dee yaa ngi ko teg ci yoon, maanaam nga jaar fi nga war a jaar pour mën a génn réew mi. Loolu jeex na. Loolu moo tax d'ailleurs Abdou Diouf bi mu ñëwee, li mu njëkk def moom Abdou Diouf mooy dindi visa de sortie. Day jamono Senghor amoon na visa de sortie. Bala nga génn réew mi, da nga njëkk a ut visa de sortie. État autorisé la pour nga wut visa pour doog a génne. Ñaari visa moo amoon, waaye bi mu ñëwee dafa dindi visa de sortie. Visa ambassade rek moo des. Ku nekk am nga droit pratiquer sa diine. Kenn amul droit tere nit ki, n'est-ce pas, mu pratiquer diineem ak foo mënta nekk ci biir Sénégal, n'est-ce pas. Su dee jullit nga, n'est-ce pas, foo dem ci biir Sénégal rek, yoon may na la nga mun fa toog pratiquer fa sa diine, te kenn du ñëw ne la ah, fii moom Ñun ñoo fi moom, amoo droit pratique fi sa diine. Waaw. Bokk na ci tamit mun a wax sa xalaat. Waaw, wax sa xalaat, dañu yaakaar ne lu am solo la ci société. Nit ki su dee mënul wax xalaatam, mënul dox ñaxtu, n'est-ce pas, lu bëri dina ko denc ci biir xolam. Su ko defee, bés bu meree rek def njaaxum. Moo tax dañuy xalaat ne ci réew ba nit ñi wax seen xalaat, teg ko nag ci yar ak teggin, n'est-ce pas, loolu am solo la ci démocratie. Moo tax charte réew mi dafa ne ku nekk am nga droit, am nga sañ-sañ wax sa xalaat. Ku nekk am nga droit, n'est-ce pas, dox ñaxtu. Waaye nag da nga koy teg ci yoon, nga bañ a lor kenn. Maanaam sa wax sa xalaat boobu, bu ci lor kenn, bu ci saaga, bu ci xaste, bu ci wax kàddu yu ñaaw, jël ko teg ko ci deru keneen. Loolu yoon mayew ko, yoon mayew ko. Kon loolu tamit baax na ñu koy wax, parce que jamono yi moom loolu moo nekk débat. Nit ku nekk day dem ci télé, li ko neex wax. Su ko defee, suñ ko jàppee, mu ne: "Ah, man de maa ngi doon wax sama xalaat rek, jàpp nañu ma." Waaw, yoon nee nag ku nekk mun nga wax sa xalaat, waaye na nga respecté dignité nit ki. Waaw, ndax Yàlla moo wormal doomu adama. Kon kenn warul jóg jël loo xam ne tegoo ko fenn, teg ko ci kaw deru nit. Même su dee nit ki def na ko sax, amoo droit dem toog ci kaw ay télé, ay rajo, jël ko di ko siiwal. Loolu tamit vraiment yoon buggu ko. Waaw, wala boog jàpp nit nekk ci meeting wala ci rajo, yëkkati ay saaga, teg ko ci deru nit, ay kilifa, même su dul kilifa sax, même xale bu ndaw comme kii, amoo droit manquer dignité bi nga xam ne moom la am en tant que doomu adama. Bokk na ci tamit li nga xam ne lu am solo la, njaboot. Dañu ne première cellule ci biir société mooy njaboot. Te njaboot, waajur ñoom la yoonu jox charge pour que ñu yar seen doom ni ñu ko bëggee, fekke nag duñ ko lor, parce que dama yor sa doom, yoon jox la droit pour nga yar ko, n'est-ce pas? Droit boobu signifié wul nga jàpp ko di koy dóor ba di koy gaañ, wala boog mu nar dem jàngi, nga ne ko doo jàng, mu jàngu alquran wala njàngum tubaab, nga ne du dem jàngi. Loolu tamit, n'est-ce pas, yoon may ko njaboot. Sa doom yaa ko jur, yaa am droit tànn éducation bi nga koy jox, muy diine, muy njàngum alquran wala boog njàngum français. Loolu yaa ko war a choisir. État amul droit imposer la ko, yaa ko war a tànn. Waaye nag mayu la nga téye sa doom sa biir kër, nga ne du jàng, sama doom day toog rek. Loolu moom yoon mayu ko. Wala boog soo jëlee kaawu ñeneen gox yi ci biir réew mi, jàpp xale jigéen ñi par exemple, di leen teg ñeneen métit, yooyu tamit yoon daf ko dàq. Leneen mooy sëy. Yoon nangu na ne sëy, n'est-ce pas, droit la boo xam ne droit de l'homme la. Fekke nag dañ ko war a teg ci yoon. Teg ko ci yoon mooy ku góor ki ak ku jigéen ki am ñoom ñoo war a sëy, ñu nekk ay majeur. Majeur boobu nag mooy débat ci biir réew mi, ndax bien que ñu ne 18 ans la, waaye réew mi soo bëggee may sa doom, fekk am na amagul 16 at, mun nga dem tribunal, nga ne: "Ah, man sama doom ji de, sama doom bu jigéen bi, yaakaar naa ne mag la, war na mun a sëy, dama bëgg juge yow nga jox ma autorisation pour ma may ko." Boobu juge dafa lay daal di jox autorisation nga may sa doom. Waaw, fekkee nag am na au moins 16 at. Sëy nag, ni ko droit international reconnaître, mooy diggante góor ak jigéen. Waaw, diggante góor ak jigéen. Amul fenn foo xam ne di nga dem ci droit international nga fekke fa ñu ne góor ak góor mun nañu sëy, jigéen ak jigéen mun nañu sëy, amul. Waaw, waaye droit nag lu mu wax mooy man lii laa wax, waaye état yi sont libres, n'est-ce pas, def li nga xam ne moo maanaam gën a joxe ay droit. Li ñu bañ mooy nga wàññi ay droit, waaye lépp loo bëgg a yokk ci ay droit rek, droit international nee na mun nga ko def.
Kon li nga xam ne moom la ñu reconnaître ci droit international ak fii ci Sénégal, sëy moom góor ak jigéen la. Sëy jigéen ak jigéen, góor ak jigéen. Képp koo xam ne nee na la mu ngi ci droit international, day na boppam. Sarkozy bi muy toogee ci nguuram France, jéemoon na andi genre idée boobu, def benn déclaration. Yàlla def benn doomu Sénégal bu cosaanu Sénégal, Rama Yade, moo ko jiite woon pour que ñu def waxtaan ak réew yu bëri pour que ñu signé benn charte boo xam ne dina daganal yooyu. Waaye déclaration boobu mujjul am soutien bi nga xam ne moom la soxla ci état yi pour mu dem assemblée générale ba ñu koy wote. Foofu la yem. Parce que encore une fois, daanaka diine yi révélé yëpp, mooy diine l'islam, mooy diine chrétien, mooy diine yahudi yi, diine yooyu yëpp, li nga xam ne moom la ñu nangu mooy sëy góor ak jigéen, du sëy jigéen ak jigéen wala góor ak góor. Bokk na ci droit pour nga mun a bokk ci lépp li nga xam ne affaire la te mu soxla état. Maanaam citoyen bu nekk ci biir Sénégal, képp kuy doomu Sénégal, droit international wax na état Sénégal, état Sénégal tënk na ko, am nga droit ne man bëgg naa jàng nekk magistrat, bëgg naa jàng nekk docteur, bëgg naa jàng nekk lu mu mënta doon ci biir réew mi, bëgg naa jàng nekk ko. Waaye bëgg naa tamit, n'est-ce pas, taxawal sama parti, n'est-ce pas, wut, n'est-ce pas, mandat électif, soit pour ma nekk député wala ma nekk ministre wala ma nekk président. Kenn ku nekk ci doomu Sénégal sañ nga ko, am nga sañ-sañ boobu. Waaw, kenn warul la tere, soo dee doomu Sénégal, kenn warul la tere nga am ambition boobu, am yéene boobu, n'est-ce pas, dox ko, def ci ay jéego pour mun ko atteindre. Kon kenn ku nekk ci ñun fii ci biir Sénégal, yoon may nañu, su dee citoyen lañu, n'est-ce pas, nekk doomu Sénégal, remplir ay conditions, am nga droit ne man bëgg naa nekk président Sénégal. Waaw, yombalal la ko nag ba message bi nga am, askan bi yëpp yëg ko, su dee wóorul nañ la, ñu tànn la, def la président. Loolu moom yoon moo ko may képp koo xam ne doomu Sénégal nga. Yoon may na tamit ci biir réew mi, su dee am na ñoo xam ne minorité lañu, maanaam seen askan barul ci biir réew mi, ñu leen di bàyyi xel. Xam ngeen ci biir réew mi tamit am na ñeneen minorité yoo xam ne ñu ngi fi ci biir réew mi, xëy na cosaanoo ñu fi, feneen lañu jóge ñëw ci biir Sénégal, waaye yàgg nañu fi lool ba tey nekk ay Sénégalais. Yoon dafa ne ñooy toujours nañ leen bàyyi xel. Waaw, lépp lu ñu def rek, n'est-ce pas, nañu bàyyi di leen fàtte. Mun na jox exemple lu mel ni par exemple suñu mbokk libanais yi. Xam nga ñoom yàgg nañu fi, am na ñoo xam ne seen maam ñoo ñëw, ñu yàgg fi lool ci biir réew mi, bokk ci ñi tabax réew mi. Kon ñooñu tey war nañu di leen bàyyi xel ci lépp loo xam ne ñu ngi ko def ci biir réew mi, fexe ba ñu leen ci boole, ñu considéré comme ñi nga xam dañoo bokk ci askan wi, ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Loolu également lu am solo la. Waaye droit du rek droit li ñuy wax droit civil et politique. Xam nga li ma wax ni yëpp affaire politique la, waaye droit tamit mooy wàllu koom. Waaw, droit international dafa sos état Sénégal ak charte réew mi dafa sos état Sénégal pour képp koo xam ne yaa ngi fii ci biir Sénégal, mu assurer la éducation. Maanaam su dee da nga bëgg jàng, mu jàng alquran, mu jàng tubaab, état am na obligation fexe ba nga mun a jàng. Waaw, su dee l'école la, am na obligation gox bu nekk mu def fa l'école de sorte que xale yi mun a jàng. Waaw, su dee njàng alquran la ñu tànn, mu fexe ba jàppale leen ñu ubbi daara, xale yi mun di jàng alquran. Waaye droit la jàng am xam-xam, droit la boo xam ne droit international moo ñu ko jox, charte yi moo ñu ko jox, état Sénégal am obligation, n'est-ce pas, pour jox ñu droit boobu. Bokk na ci tamit droit soo feebaree nga faju, droit à la santé, droit la boo xam ne dañ ko sos état Sénégal, war na ko assurer kenn ku nekk fii ci biir Sénégal. Fexe ba l'hôpital am fu nekk, Su ko defee ku feebar nga mën a dem faju. Soo amul looy fay, n'est-ce pas, ñu yombalal ko ba nga mën a faju te doo am évidemment obligation génn xaalis naan da ngay fay. Loolu moo tax d'ailleurs ci soo xoolee jamono ñi nga xam ne ay mag lañu, jamono Senghor ak jamono Abdou Diouf, hôpital yu bëri da nga daan dem faju, doo jënd ticket. Après la ñu andi ticket yi, léegi soo demee da ngay jënd ticket. Waaye li ñu la wax mooy ticket bi dañ ko war a yombalal de sorte que mu bañ a nekk barrière. Soo demee l'hôpital ñu ne ah, il faut nga fay nangam, soo fayul nangam duñu la admettre. Loolu yoon daf ko dax. Waaw, mën nañu wax place amu fii, dem leen Dalal Jàmm wala dem leen Dantec, waaye ñu ne duñu la jël parce que amuloo looy fay, loolu yoon daf ko dax. Waaw, kenn ku nekk soo feebar ci biir réew mi war nga faju te état war na la ko assurer. Kenn ku nekk tamit am nga droit liggéey, am nga droit liggéey, maanaam état dafa war a yombalal, n'est-ce pas, création emploi, fexe ba muy moom état ci boppam muy créer ay emploi di jox nit ñuy liggéey, waaye tamit képp koo xam ne privé nga, nga bëgg a liggéey, mu yombalal pour nga mën a liggéey. Su dee nga bëgg ubbi commerce, nga ubbi commerce, jël fay xale ñuy liggéey, n'est-ce pas. Su dee usine nga ubbi, mu yombalal la ubbi te usine bi nga ubbi ko, nit ñi di fay liggéey. Maanaam assurer ba képp koo xam ne yaa ngi fi ci biir Sénégal nga mun di xëy di liggéey, ndax ku xëy di liggéey kooku du def yenn yi. Waaw, bokk na tamit ci droit yi, bokk na tamit ci ñeneen droit, kenn ku ne nga am dëkkuwaay, nga am dëkkuwaay, ndax nit mënul fanaan ci mbedd. Kenn ku ne nga am dëkkuwaay. Loolu mu àndoon programme HLM ak SICAP, mu yomboon lool. Ñu ko doon jamono suñu papa yi, n'est-ce pas, ay 2500 lay doon fay, ay 3000 francs weer bu nekk, 500 ak 600 lay doon fay weer bu nekk. Ñu jox leen kër SICAP, jox leen kër HLM, parce que état xam na ne am na obligation fexe ba kenn ku nekk nga mun am dëkkuwaay, ndax nit ki balaa nga xalaat am soxna, am njaboot, li nga njëkk xalaat mooy dëkkuwaay. Kon yombalal ko nit ñi, loolu day moo andi ay programme 100 000 logements ak yeneen ak yeneen ñoo xam ne ñu ngi koy xalaat en ce moment pour yombalal nit ñi ni ñu amee évidemment dëkkuwaay. Bokk na tamit dëkkuwaay bu sell. Nit ki fu mu dëkk dafa war a sell. Waaw, waroo andi mbalit nga def ko comme li ñuy wax décharge, def ko ci dëkkuwaay, mu jël dëkkuwaay lool ba waa dëkk bi duñu mën a noyyi. Loolu baaxul. Waaw, dina andi ay feebar yu bëri, ay jàngoro yu bëri, waaye tamit dina wàññi qualité wu, n'est-ce pas, nekkinu askan woowu. Moo tax ñu ngi ci jéem a sensibiliser état Sénégal bu baax, parce que loolu daañu ko bàyyi xel bu baax. Soo xoolee bu baax ci biir suñu biir dëkk yi, soo demee lu mel ni Thiès ak yeneen dëkk, di nga gis décharge, maanaam fi ñu tuur mbalit ci biir dëkk. Waaw, loolu du loo xam ne war na état, parce que charte réew mi moom moo ko daax, moo ko daax. Léegi nag su ma demee ci yeneen charte yi, am na ni ma ko waxee sàng rek, état Sénégal yu bëri su koy ratifié du ci def réserve. Loolu nag mooy andi généralement ay coow ci biir réew mi. Waaw, ndax ci fii ci biir Afrique, bi ñu demee ba moom suñu bopp, réew Afrique seen bopp ñoom ñoo toog ñu ne am na charte yoo xam ne xëy na dañoo bokkoon ci ñi koy adopté ci wàllu Nations Unies, war fii ci biir Afrique war nañu mën a toog tamit ñu seet ñaan charte ñoo dëppoo ak suñu aada ak suñu cosaan fii ci biir Afrique. Moo taxoon ci atum 1981 ay boroom xam-xam ci wàllu droit toog daal di xaatim benn charte boo xam ne moom mooy tënku ak yelleef doomu aadama waaye fii ci biir Afrique. Alors jotoon naa ci waxtaan ak ñu bëri ñi nga xam ne ñoom ñoo toogoon jamono yi di koy bind, ndax charte boobu soo ko xoolee am na lenn loo xam ne dañ ko dëgërloon ci Déclaration universelle des droits de l'homme, ñoom dañ ko dax, maanaam li ñuy wax droit à la vie privée. Droit à la vie privée mooy sama biir kër, li ma fay def yoon kenn nekku ci. Waaw, waaye mën nga def sa biir kër nga def fa njaaxum, di fa def loo xam ne dëppawul ak yoon. Mu nga toog sa biir kër di jël ay drogue, Mu nga dëkk sa biir kër, dafay def li ñuy wax affaire borom ñaari tur. Yooyu yëpp, n'est-ce pas, moo tax ci biir charte boobu, Charte africaine des droits de l'homme et des peuples, dañoo fàtte, maanaam dañoo dàq le droit à la vie privée, parce que bëgguñu droit à la vie privée boobu ñu koy utiliser pour ma def loo xam ne dafa dëppoowul ak loi, dëppoowul ak aada ak cosaan. Waaye charte boobu, li ci gën a am solo mooy, ndax soo xoolee charte yi nga xam ne ñoom la ñu adopté ci wàllum Nations Unies, ñoom droit rek la ñuy wax, droit rek, droit. Nit ki am na droit, am na droit, am na droit, am na droit. Waaye charte yi nga xam moom la ñu adopté fii ci biir Afrique, dañu ne am nga droit, waaye tamit am nga obligation, am nga devoir. Amoo droit rek, am nga devoir, am nga devoir. Ci devoir yooyu bokk na ci, n'est-ce pas, bëgg sa réew, bokk na ci bëgg sa askan, bokk na ci di góorgóorlu pour yokkute sa yokkutewu askan. Waaw, maanaam waroo yaafus. Waaw, da nga war a di liggéey pour njëriñ sa askan. Loolu daf ci bokk. Bokk na ci devoir toppatoo ay waajur. Damay faral di wax ne loolu Sénégal su ko defoon ci loo am fii, mag yu bari yelwaan ci mbedd ci Dakar du ñu yelwaan. Ndax charte bi li mu wax mooy kenn ku nekk am nga obligation toppatoo say waajur, yore leen. Su dee dem nañu ba nekk ay mag, mënatuñu yor seen bopp, yow mii seen doom, yoon teg na la charge pour nga yore leen, nga yore leen. Yore boobu nag, lu mu signifié mooy soo ko deful, say waajur mun nañu dem ci tribunal. Ni ñuy dagg sa salaire di ko jox sa jabar soo ko fasee, noonu lañ mën a dagg sa salaire di ko jox sa ndey wala sa baay. Waaye toujours damay naan Sénégal dañ ko waroon dugal ci loi, mu nekk loi fi ci biir réew mi. Waaw, parce que ñu bëri ñu ngi fi ci biir réew mi, seen waajur sonn nañu te ñoom ñu ngi tëdd, am nañu. Waaw, c'est vrai que ci biir réew mi ñun yëpp, suñu yar ak suñu diine, lu ñu sant mooy toppatoo waajur. Waaye am na ci biir réew mi tamit ñoo xam ne ay saay-saay lañu, n'est-ce pas, toppatoo ñu waajur. Ñooñu, je pense que tey waroon nañu mun a dugal loolu ci loi bi, de telle sorte que képp koo xam ne toppatoo la sa waajur, ñu mun la teg charge boobu, yoon teg la ko, ñuy dagg di jox say waajur. Teg nañ tamit xale yi, n'est-ce pas, devoiru respecter seen waajur. Waaw, loolu ko gis mukk ci charte yi nga xam ne moom la tubaab yi tënk. Xale bi am na droit rek, am na droit, am na droit, am na droit. Waaye charte fii ci biir Afrique dañu ne xale bi am na droit, waaye am na tamit ay devoir. Du benn devoir bi ci njëkk mooy respecter waajuram yi, nangul waajuram yi. Waaw, suñ ko bëggee jàngal métier, mu jàng métier bi. Loolu lu am solo la. Waaw, te xale am na tamit obligation fexe ba mu bañ a féewale njabootam. Dafa war a contribuer, n'est-ce pas, pour que njabootam ak société bu mu nekk mu gën a nekk une société unie. Loolu am na solo trop fii ci biir Afrique, surtout ñun polygamie lañu xam. Problème yu bari ci biir njaboot yi, yenn say xale yi ñoo koy andi. Laal nga sama doom, lu tax nga laal sama doom, xuloo am ci ba njaboot yi di tas. Kon teg nañu xale yi devoir pour que ñuy respecter seeni waajur yi, waaye tamit ñu fexe ba ñuy contribuer ci raffermissement, maanaam booloo nekk benn ci biir njaboot yi ak ci biir société bi. Du rek ci biir njaboot, waaye ci biir dëkk bi, gox bu ñu nekk, ñu fexe ba di fay dox, n'est-ce pas, de sorte que problème bañ am ci biir dëkk bi, ñëpp ànd nekk benn. Waaw, charte bi nga xam ne nag moom moo mujj mooy boo xam ne dañ ko jégle jigéen yi, mooy li ñuy wax protocole de Maputo. Lu tax ñu tudd ko protocole de Maputo? Parce que ñu ngi koy adopté ci capitale Mozambique, muy Maputo. Charte boobu nag, li ñu ci jublu mooy fexe ba dàq lépp loo xam ne ci suñu aada ak suñu cosaan la bokk, te mooy naxasal jigéen, mooy maanaam discriminer jigéen, mooy protocole de Maputo. Bokk na ci li nga xam moom mooy protocole de Maputo, fexe ba ku jigéen ki, su dee jëkkëram dafa génn àdduna, ñu bañ ko forcer Pour que mu sëy ak keneen ci biir famille bi. Waaw, sa jëkkër génn na àdduna, da ngay sëy ak rakkam mbaa nga génn kër gi. Bokk na ci aada yu bari fii ci biir Sénégal, surtout man fi ma jóge Casamance, da ngay nekk ak sa jëkkër, ngeen sëy 20 at, 50 at, am njaboot, sa jëkkër génn àdduna, ñu ne la: "Ah, soo bëggee toog ci biir kër gi, da ngay sëy ak rakkam." Si soo amul ay doom yu màgg, soo bañee, ñu ne la génn kër gi. Loolu jigéen ñi fexe nañu ba ñu bind ko charte bi, ñu dàq ko. Waaw, ku jigéen ci jëkkëram su génnee àdduna, may nañ ko liberté mu tànn ku mu bëgg sëyal ci biir njaboot ji, wala boog ci biti njaboot ji, wala boog mu toog mu bañ a sëy. Waaye kenn waru ko forcer pour mu sëy ak kenn ci rakk yi wala ci mag yi pour que mu mun a toog ci biir kër gi. Bokk na tamit dàq yeneen pratique yoo xam ne xëy na ci aada la bokk, parce que mënuñu wax ne ci diine, diine moo ko daganal, ndax diine su ko daganaloon, daanaka askan bi Sénégal yëpp dañ ko pratiquer, lu mel ni xarafal jigéen. Te am na genre xarafal yu bon yoo xam ne dañ ko xarafal jigéen ñi, muy andi nag problème suñu wasinee wala boog suñu sëyee. Loolu dañ ko dàq, parce que dañuy xalaat ne même su dee ci aada la bokk, waaye du aada bu baax. Waaw, même su dee tamit am na réew jullit yu koy pratiquer, du réew jullit yëpp. Loolu mooy du farata, xëy na sunna la rek, waaye du farata. Loo xam du farata nag, te tubaab yi gis nañu, seet nañu ne ko baaxul, war nañ ko mun a bàyyi. Moo tax ci jamono Abdou Diouf ñu adopté woon benn loi pour dàq lépp loo xam ne xarafal jigéen la ci biir réew mi, dañ ko fi jëlee. Bokk na ci tamit lépp loo xam ne ñu ngi koy considérer comme protection wu jigéen. Waaw, ci débat bi ci gën a tar temps yi mooy mbirum yàq biir. Mbirum yàq biir, ci protocole bi dañuy ne su dee ku jigéen ki dañ ko siif wala boog dañ ko, waajuram moo ko sàkku, maanaam dañ ko sàkku, su dee kenn ci waajuram yi moo ko sàkku, te loolu day am ci biir dëkk bi, ay ñaawteef la, waaye day am ci biir dëkk bi, waaw, muy baayam wala magam wala rakkam sàkku ko ba mu ëmb ci. Charte bi nee na ci situation yooyu, ku jigéen ki war nañu ko mën a bàyyi mu yàq biir. Débat bi nag foofu la nekk. Waaw, est-ce que nit ki war na mën a jóg rek yàq biiram? Te du Sénégal, du diine islam rek, ba ci diine catholique yi. Te ci diine islam am na débat, am na ñi naan, ah, situation yi su amee, avant ëmb bi di am 3 weer, ku jigéen ki war na ko mun a dindi. Maa ngi wax, yéen a ma gën xam diine, moo tax ma wax sous votre contrôle. Mais débat bi am na, dañu ne am na ulema yoo xam ne dañu naan su dee nit ki waajuram moo ko sàkku, wala boog comme li xewoon Algérie, rebelle yi dañuy ñëw attaqué benn dëkk, rey góor yëpp, sàkku jigéen ñi, ñu dem seen yoon. Jigéen yooyu am ñoo xam dañu ëmb. Est-ce que ay rebelles yoo xam dañuy ñëw rey sa papa, rey say mag, rey say rakk, n'est-ce pas, sàkku la, nga ëmb, est-ce que doom jooju war nga ko mën a téye di koy xool? Est-ce que waruñu la bàyyi biir boobu nga mun ko génne? Débat am na foofu. Waaye li am te am mooy dëkk bi, débat boobu débat bu xaw a diis la. État bi, état Sénégal sawaru ci, te ñun ñu bari sawaruñ ci, parce que simplement mbirum bakkanu nit la, bakkanu nit la. Est-ce que war nañu jël bakkanu nit? Am na kenn ku mel ni sama xarit Mame Matar Gueye, moom nee na su dee dañ la sàkku, muy sa baay, muy keneen, muy sa rakk, mais doom yi jël ko nga may ko keneen, wala nga yóbbu ko village SOS bala nga koy rey, yóbbu ko village SOS wala nga may ko keneen rek bala ngay jël bakkanam, n'est-ce pas, di yàq biir bi. Loolu yëpp débat de société la boo xam ne waruñu ko ragal, dañ ko war a waxtaane.
Su ko def suñ ko waxtaanee, dinañu tombe ci benn accord boo xam ne dina tax suñu diine ak suñu aada ñu respecté ko, waaye tamit yenn saa yi su dee droit jigéen ñi dafa nekk en cause, ñu mun ko respecté. Ndax fu mu nekk ni yoon lu mu wax mooy su dee bakkanu jigéen gi war na ci des, maanaam jigéen ku jigéen dafa feebar, attanul ëmb, su ëmb bés bu nari wasin bakkanam day ñàkk bakkanam, booba dañ koy may, n'est-ce pas, mu teel a génn biir bi, fekkee mu tagul 3 weer mu génn ko. Boobu mooy exception bi nga xam ne yoon nangu na ko, je crois que diine tamit nangu na ko. Waaw, ëmb boo xam ne soo ko jëlee di nga ci ñàkk sa bakkan, booba yoon may na la pour nga génn ko. En dehors de ces circonstances là yoon mayu la ko. Charte bi nag dafa leeral loolu, dafa ne rek jigéen war nañu ko may droit mu moom boppam, waaw, maanaam li ko neex mu def. Jigéen ñi kenn warul contrôler seen maternité. Waaw, loolu nag soo ko waxee day mel ni nit ki mun na toog ëmb ba 8 weer, 9 weer, fekkee li nekk ci biiram mu ngi dund di nooy, n'est-ce pas, mu daal di ko génne. Loolu dafa mel ni jël bakkanu nit. Loolu tamit benn diine nangu ko, du diine chrétien, du diine l'islam, du diine yahudi, kenn nangu ko. Moo tax charte bi tey dafa am problème pour ñu ratifier ko ci biir Sénégal. Jigéen ñu ngi ci ñu am na jigéen yoo xam ñu ngi ciy xeex di ci liggéey, n'est-ce pas, mais ni ñu ko bindee moo tax ñëpp ragal, ñëpp ragal charte bi. Kon ni ngeen ko gisee ak yelleefu doomu aadama du loo xam ne lu étranger ci diine la, parce que diine moom mu njëkk a ormal doomu aadama. Yàlla moo ñu bind, n'est-ce pas, te Yàlla bi ñuy bind, bind ñu pour ñu nekk ay jaam ci bi, pour ñu jaamu ko, waaye bind ñu pour nekk jaamu suñu moroomu doomu aadama. Daf ñu bind pour ñu ko jaam moom mi nga moom mooy Yàlla, waaye bindiwuñu pour que ñu nekk ci biir àdduna bi, nit jàpp ñu def ñu jaam, du ñu toroxal, du ñu teg lu métti, du ñu xaañ suñu ak suñu yelleef. Mouvement bi loolu moo tax mu juddu, fexe ba nit ki à part Yàlla mi ngeen moom moo ko sakku keneen, parce que Yàlla daf ko jox doole mu nekk buur wala mu nekk président, n'est-ce pas, mu mun di décider ci nit ñi li ko neex mu koy def, n'est-ce pas. Loolu moo tax mouvement des droits de l'homme jóg taxaw tem pour évidemment di ko xeex. Bokk na ci tamit li nga xam ne bëgg naa ci jeexal mooy mbirum atte, maanaam justice. Loolu am solo la ci réew, lu am solo la. Te droit international imposé wul kenn benn modèle de justice. Réew mu nekk yaay toog nga tànn modèle bi nga moo la neex. Te su dee askanu Sénégal dañoo nangu ñun yëpp, wala majorité bi nangu ne charia moo fi war a dox, booba charia moo fi dox. Kenn amul droit ne ñu war leen appliquer charia. Loolu moo tax Arabie Saoudite di appliquer charia, Mauritanie di appliquer charia, Yaya Jammeh sax Gambie balaa muy génn, balaa ñu koy wàcc, charia la fa instauré woon. Ku réew mu nekk yaa moom sa bopp, sa askan moom moo war a tànn système judiciaire bi nga xam ne moom la ñu bëgg a doxal. Waaw, suñ ko tànn ba pare nag, ñu wut ay attekat yoo xam ne dañoo xarañ di atte, ñu tënk infraction yi. Lii soo ko defee daan yi moo la ci fekk, lii soo ko defee daan moo la ci fekk. Ñu xam ko nag, ñëpp xam ko nag, ñëpp xam ko nag. Waaw, lii su ma ko defee daan bi moo ci fekk, ñu xam ko. Nit ku nekk duñu la teg mukk daan boo xam ne dëppoowul ak jalgati yoon wala boog infraction moom nga def. Waaw, wala boog waroo tey def benn infraction, suba ñu ne tey daan bi 2 at la ci kaso, suba ñu yokk daan yi def ko 5 at, ñu ne ah démb de kii bi mu defee infraction bi daan bi 2 at la woon, waaye bi ñu koy àttee 5 at la, nañ ko appliqué 5 at, ñu ne déedéet. Waaw, période bi nga defee infraction bi, daan bi nga xam ne moom la yoon prévoir woon, moom la ñu war appliquer. Su dee diggante bi dañu yokk daan yi, waruñu la ko appliquer. Su dee wàññi nañ ko nag, Su dee dañ ko wàññi nag, dañ la ko war a appliquer. Waaye su dee dañ ko yokk, war nañ la ko appliquer. Waaw, loolu la tubaab yi di wax si la loi est douce, maanaam su dee loi bi daan bi dafa gën a woyof, mën nañ la ko appliquer. Waaye su dee daan bi dafa gën a diis, kenn war la ko appliquer. Te kenn ku nekk soo defee, balaa ñu lay atte, dañuy considérer que da nga am li tubaab di wax présomption d'innocence. Maanaam tant que attekat yi attewuñu la, wax ne def nga, teg la ay daan, ay tuuma rek la. Tant que attewuñu la, ay tuuma rek la. Bés ñu la atte nag, attekat yi atte la, ñi la war a layal taxaw layal la, procureur taxaw fële chargé la. Tant que atte boobu amul, dañuy considérer que dañu la tuumal rek, waaye defaguloo. Waaw, ndax nit mun na fi loolu bëri na lool ci biir Ndakaaru. Waaw, da ngay dox rek ci benn quartier, mu am ku fa sàcc, ñu sàccee. Waaw, kuy njëkk a dajal rek, kooku la ñuy jàpp. Waaw, yaa ko def. Waaw, fekk ki nga xam ne moom ko def yoo lekku na dem yoonam. Waaw, yow mi nga xam ne yow la ñuy njëkk a gis, yow la ñuy jàpp, ñu ne yaa ko def. Waaw, xam nga loolu moo tax ñu andi présomption d'innocence. Waaw, nit ki tant que attewuñu ko, ñi koy atte dem ba gëm ne moom moo def, ba léegi ay tuuma rek la, defagul. Loolu vraiment garantie de sécurité la pour citoyens yi ci état démocratique. Donc loolu la amoon ci lu gàtt ma koy wax, di yaakaar ne ci biir question yi, n'est-ce pas, ci la mbir mi di gën a am solo, parce que kenn ku nekk xëy na ci yéen am na loo xam ne bëgg na ko, mun na ko poser ci ay questions. Loolu je crois que moom mooy ëpp solo ci waxtaan bi. Mais nañu xam ne encore une fois, droit de l'homme suñu droit bopp la. Li tax mu jóg mooy protéger ñu, et que askanu Sénégal kenn mënu ko teg loo xam ne bëgguñu ko. Waaw, am na lu bëri yoo xam te ñu ngi ko wax ci biir réew mi, état Sénégal kenn mënu ko forcer pour mu def ko. Moom mooy toog seet ne li mun na ko def, askanam mun na ko nangu, ñu def ko. Waaye lépp loo xam ne état su ko defee mu jur fitna, état du ko def. Amul benn état boo xam ne dina du andi fitna ci biir réewam, n'est-ce pas, parce que dafa jël loo xam ne askanam nangu ko, mu bugg ko forcer. Loolu amul ci benn réew. Léegi nag, wax naa ko sànq rek, droit yooyu yëpp état am na loo xam ne kuréel yoo xam ne daf ko fi taxawal pour mu koy saytu. Waaw, kuréel bi ci njëkk mooy justice, kër attekaay yi. Soo ma tooñee, n'est-ce pas, waral ma fajal sama bopp, ndax fajal sa bopp moo andi fitna ci dëkk. Moo tax dañuy naan képp ko xam ne dañ la tooñ, n'est-ce pas, da ngay dem porte plainte, kalaame ci kër attekaay yi. Attekaay yi examiner sa plainte, daal di fexe ba loranga bi ñu la lor ñu mun ko faj, waaye kenn bu mu fajal boppam. Kon premier kuréel ba moom moo ñu protéger, moo ñu aar, mooy kër attekaay yi. Moo tax dafa am solo mu nekk kuréel bu indépendant boo xam ne ñëpp wóolu nañu ko, ndax kuy atte su dee wóoluwuñu ko, booba fitna rek lay andi. Waaw, te loolu moo fi xew depuis jamono Senghor ba léegi. Daanaka kër attekat yi et citoyens yu bëri suñ fay demee seen xel du dal, parce que ñu xalaat ne awma doole, ki ma amal problème kooku moom ëpp doole, ah, dinañ jël dëgg bi jox ko ko, wala boog maa ngi opposition, ki nekk ci nguur gi moom ëpp doole, attekat bi dina jël doole bi jox ko ko. Moo tax dañuy xalaat ne kuy atte dafa war a nekk indépendant, de sorte que ki muy atte mun ko wóolu. Waaw, moo tax charte réew mi dafa ne ci biir dëkk bi ñetti pouvoir la ñu am. Pouvoir boo xam ne président de la République ak premier ministre ak gouvernement ñoom ñoo ko yore, maanaam ñooy doxal réew mi. Benn pouvoir bi kër attekaay yi la, magistrat yi ñoom ñoo ko yore. Ñetteel bi mooy Assemblée nationale, député yi ñooy voté ay loi. Te nee na pouvoir boobu kenn warul, benn warul ilif moroomam.
Pouvoir Assemblée nationale, député yi dañ fa war a nekkal askan wi, te lépp lu ñuy def rek na doon njëriñu askan wi. Attekat yi dañ fa war a nekkal askan wi, te lépp lu ñu atte rek na doon ci seen li tubaab bi intime conviction, maanaam dañuy dem ba gëm ne li ñuy atte, n'est-ce pas, loolu mooy dëgg, ñu atte ko. Waruñu leen joxe instruction, teg leen ki ay daan, bu leen teg ki ay daan, bàyyi leen ki, jàpp leen ki. Dañu war a moom seen bopp. Nguur gi nag jox nañ leen ñoom suñu am-am, suñu doole, pour que ñu mun ñu évidemment gouverner nu mu ñu neexee, n'est-ce pas, faj suñu soxla yi, n'est-ce pas. Faj soxla boobu nag, waxuñu rek état bi lu mu mënul mu def ko. Dañu ne état bu nekk am na droit faj soxla askanam, n'est-ce pas, mu sukkandiku nag ci alal bi nga xam ne moo mën a ci biir réew mi. Parce que alal boobu doyul, na dem wuti ndimbal ci bitim réew. Waaye sama askan ñu ngi dee ak xiif, waaye duma dem sakku ndimbal ci bitim réew pour ñëw jox leen ñu lekk. Loolu yoon daf ko dax. État bu nekk am ko droit jox sa askan, fexe ba ca biir askan lépp luy famine, maanaam xiif, par bekkoor su amee, li ñu béy amuñ ci benn njëriñ. Xam nga boobaa état il faut mu wut ay moyens pour jox nit ñi ay ndimbal, lu mel ni dugub ak ceeb ak yeneen ak yeneen. Loolu su dee moom alal bi nga xam moo mën ci biir réew mi mënu ko def, boobaa yoon wax na ko na dem wuti ndimbal ci bitim réew, te yoon teg na charge bépp réew boo xam ne mën nga ko pour nga jàppale ko. Loolu mooy coopération internationale. Droit may na tamit nit ki, n'est-ce pas, réew su dee ci wàllu technologie, maanaam xarañ ci wàllum xarale yu bees yi, yow amuloo ko, waaye beneen réew moom am na ko, am nga droit dem foofu ñaan ko mu jàppale la, nga yóbbu fa say ndongo ñu dem jàng, n'est-ce pas, am xam-xam boobu ñëw appliquer ko sa biir réew. Waaw, coopération boobu charte Nations Unies moom moo ko prévoir. Waaw, kenn war toog rek man sama biir réew du ma dem sakku ndimbal fenn, du ma dem wuti xam-xam fenn, n'est-ce pas, damay toog rek def sama yëfu bopp. Loolu tamit évidemment droit international daf ko nanguwul. Kon daanaka def naa brièvement le tour de la question. Di wax ne nag jamono tey nag ci biir Sénégal, mun naa wax ne askanu Sénégal, bu mu wax ci affaire nguur, parce que ñun bokkuñu ci politique, bokkuñu ci politique. Waaye mën naa wax tey askanu Sénégal am na droit yu bari yoo xam ne am nañ ko ci biir réew mi, wala boog suñ ko bëggee xaañ, askan ci boppam moom mooy jóg daal di ko revendiquer. Loolu moo tax gis ngeen depuis jamono Abdou Diouf ñu ngi am alternance. Ku fi toog it, bés bu askan bi doyal ci yow, dañuy dem wote daal di ko jox keneen. Loolu am solo la parce que mooy andi jàmm. Waaw, xeex pour jot nguur amatul solo fii, parce que këyit moom mooy joxe nguur. Loolu je pense que lu am solo la. Bokk na ci li nga xam ne tey moom lay gën a ŋàññi Sénégal ci biir àdduna, mooy problème mu ndongo daara yi. Waaw, te loolu dafa am solo ñu leeral ko. Muy Nations Unies, muy Union africaine, li ñuy gën a critiquer Sénégal tey du affaire um dox ñaxtu, du affaire um wax sa xalaat, waaye surtout problème mu ndongo daara yi. Ndax li fi nekk, ñu ngi xaymal ne mot na 100 000 ndongo daara yoo xam ne ñu ngi ci biir réew mi. Ñu bëri ci ñoom, conditions yi ñuy jàngee, n'est-ce pas, dafa dëppawul ak li war état. Waaw, li war état mooy képp kuy doomu Sénégal rek, juddu fi ci biir Sénégal, mu assurer la ay conditions pour nga jàng ci ay conditions yu sell.
Ki lay jàngal tamit mu am luñ koy jox ba du soxla force la nga dem ci biir mbedd mi di yelwaan. Loolu la yoon teg Sénégal. Waaw, ñu nekkoon di ci liggéey nag ci jamono président Macky Sall, amoon na benn charte boo xam ne defoon nañ ko fii pour que évidemment ñu jéem a seet sëriñ daara yi nga xam ne ñu ngi jàngale dëggantaan, ñu mun a seet naka la état di mun a jël en charge seen école. Waaye nag waxuñu lu mel ni Ndakaaru, ku nekk sa bopp koñ nga jël benn sijaara lal ko sa bopp koñ, nga ni fii sama daara la. Loolu du loo xam ne état war na ko mën a jàppale, ndax su ko commencé rek kenn ku nekk, man mi sax mën a gis wut sama sijaara lal ko ci bopp koñ bi, toog fa, fekkee xaw ma dara ci alkuraan, ñaar saar ñetti saar la am, woo xale yi di leen jàngal ñu may fay. Waaw, dañu ne mbir mi nañu fexe ba képp ku bëgg sa école ñu état reconnaître ko di koy jàppale, inspection d'académie mi yore njàngalem tubaab yi dina ñëw xool sa barab: est-ce que am nga bërëb booy jàngale, est-ce que am nga ay ndongo, n'est-ce pas, est-ce que li ngay jàngalee am nga xam-xam bi? Loolu am na solo. Mun nga yor ay ndongo daara fekk yow sax xam-xam sorowul. Mun nga tare alquran, mun nga bind, waaye déggoo dara ci kàllaama arab. Waaw, yow foofu du mun a jàngale imam ku imam, te yow mii nga xam ne yaa ngi jàngale, mun nga xëy na mun nga liir arab, mun nga tari alquran, waaye déggoo arab, déggoo arab. Xam nga yow doo mun a former imam, ah doo mun a former koo xam ne mun na fi jóge dem Égypte continuer njàngam, wala dem Turquie continuer njàngam. Loolu yëpp dañ ko bëgg a seet, ay seet ñi nga xam ne dañ am daara. Su dee am nga xam-xam bi, am nga bërëb, am ngay ndongo daara, état jël la en charge, di lay fay weer bu nekk, fay ba sa école tamit lépp li nga xam ne jumtukaay la, moom état dugal ci loxoom di la koy jox. Waaw, loolu tant que état Sénégal def ko, wax naa ko tey ci rajo yi biñ ma laajee loo xalaat ci premier anniversaire wu nguuru Bassirou Diomaye Faye, ma ne Bassirou Diomaye Faye mun na wax Sénégalais bees bu la neexee rek dem dox leen ñaxtu, ku mu neex rek waxal ci rajo yi, soo bëggee sa saaga ma ndey, baale na ma ci kàddu gi. Waaye tant que toppatool mbirum njàngalem daara, jox ndongo daara yi seen ak ak seen yeleef, ñu mun di dem ci école yi di jàng ci ay conditions yi sell, ñiy jàng ci école tubaab yi di ko jàngee, duñu taxaw fenn ne Sénégal dañuy respect ak yelleefu doomu aadama. Da réew moo xam ne worma lañu seen i ndaw, formé wuñu leen, réew moomu du réew bu mun a avancer. Waaw, loolu wax naa ko tey ci rajo yi, te ñu ngi continuer di ci waxtaan ak nguur bu bees bi. Président Bassirou Diomaye Faye bi mu toogee, li njëkk wax ak moom bi mu toogee motul weer mu recevoir ñu, li njëkk wax mooy lan mooy plan bu mu am pour jàppale daara yi. Premier ministre bi ñu toogee loolu la njëkk a wax ak moom. Kon ñu ngi continuer di waxtaan ak ñoom, te ñoom yëpp am nañu yéene bu fort pour régler problème boobu nu mu gën a gaawee. Waaw, donc yeneen ak ak yelleef yi tamit mun naa wax war nañu mun a am espoir. Waaw, ndax réew boo xam ne 20 at ci gannaaw kenn xalaatul ne am na wurus, te Sénégal bokk na ci réew yu ëpp wurus ci biir àdduna. Région Tambacounda yëpp ak Kédougou ba Bakel yëpp wurus la. Wurus tey lan mooy alalu Amérique? Soo demee tey banque centrale américaine, n'est-ce pas, lu mot ay milliers de tonnes d'or moo nekk ci biir banque, mooy garantie dollar, moo tax dollar am doole. Wurus boobu Amérique amu ko, daf koy jënd feneen. Wurus boobu nag pour mu amal ñu njëriñ, du rek ñu gas suufu Sénégal, jëli ko foofu, dugal ko ci biir avion. Avion bi du jaar sa Ndakaaru, Sabodala am na aéroport. Su jógee usine ba Sabodala, dugg na ci biir avion, dem na. Waaw, tugal fa lañ koy transformé, def ko ay montar, def ko ay chaîne, def ko lu nekk, jaayaat ñu ko. Waaw, ñu ne nag pour que mu amal askanu Sénégal njëriñ, dañ ko war a gas, waaye tamit liggéey ko fii. Waaw, am nañu fi ay wuude, am nañu fi maanaam ay tëgg yoo xam ne lu nekk mën nañ ko fi fabriquer, mun na créer usine, lu nekk mën nañ ko fi fabriquer.
Foofu lay amale njëriñ, parce que dina non seulement xale yi ni ñuy liggéey fi ñu koy gasee, waaye tam dinañ liggéey usines yi nga xam ne moom moo koy defar. Bokk na tamit am nañu léegi pétrole ak gaz, di alal bu bëri, alal bu bëri boo xam ne suñ ko yoree ni ñu ko war a yoree, ci at yu gàtt ci kanam, Sénégal fi kenn waratul tëdd te lekkuloo, kenn waratul tëdd ak xiif fii ci biir Sénégal. Su dee ñi nga xam ne moom lañ dénkaane réew mi yore nañ ko ni ñu ko war a yoree. Te loolu ñun yëpp ñoo ci war a taxaw, ñu fexe ba ñi nga xam ne ñoom ñoo dénkaane réew mi, li ñu yoree, ñu xam ne alal askan wi moo ko moom, du seen moomeelu bopp. Dañ ko war a yore ni ñu ko war a yoree, fexe ba mu alal boobu di ñëw ci askan wi. Kenn bañ ci biir réew mi tëdd ne ak xiif, war nga mun a lekk, ku feebar war nga mun a faju. Loolu moo am ci réew yu mel ne Arabie Saoudite. Naari ak loo mënte wax Arabie Saoudite ak Qatar ak yeneen ak yeneen, n'est-ce pas, seen alal bi ñu ngi koy def ci seen askan. Te loolu lañ yaakaar fii ci biir Sénégal. Suñ ko defee rek, incha Allah, àq yi ak yelleef yi dina gën a yokku, te kenn ku nekk dina gën a mun a am dund bu am solo ci biir réew mi. Waaw, incha Allah. Je crois que timis jot na, mun nañu yemale foofu en attendant peut-être que après ñu, su dee am nay laaj, ñu mun ci tontu. Jërëjëf. Jërëjëf sëñ bi, jërëjëf, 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 jërëjëf. Wolofu soni, wolofu kii la, sarakule la nag, moo tax am na Nguuda Mbub moom wolof la, doomu wolof la, xam naa moo gën a damay góorgóorlu rek.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Jërëjëf Sëriñ Sidi ci waxtaan wu am solo wu matale wi nga xam ne indil nga ko jataay bi tey. Yaakaar naa li kuréel gi amoon yaakaar ci yow ba tànn la ngir nga ñëw ci jataay bi, am nañ ci lu kawe suñ njort lool ngir waxtaan wu am solo woo xam ne képp ku ko bàyyi xel dana ci amaat bind yu bees. Noo ngi lay sant bu baax a baax, di ñaan Yàlla mu defal la tawfeex te àggale mbooleem say mébét. Xam naa ngir njëkkanteeg waxtu wi rek, dañuy jox Sëriñ Fàllu mu Sëñ Koso Abdou Jamil, bu ko defee mu def ab taxaw seetlu ci li sëriñ bi doon waxtaane.
Salaam.
Auzu billahi min shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Ñoo ngi nuyu kilifa yi fi teew yëpp, di dalal Sëñ Gassama, di ko sant bu baax a baax ci waxtaan wu am solo yi nga xam ne waxtaan na ko fi. Xam naa biñ ko ne day waxtaane ci weeru koor ci Daarul Muxti, ci biir jumaa, xam naa am na lu ko bett, wala moom bu dut moom it ñu bari dana am lu leen bett, ndax diine ak droit de l'homme dafa nekk loo xam ne dañoo yàgg ñaawante njort, ndax kenn ku ne da taxaw di xool sa moroom bët boo xam ne diine day jàpp ne droit de l'homme daa ñëw ngir màbbu diine. Droit de l'homme jàpp ne diine mooy noon bi gën a mag bi taxaw ci kanamam. Waaye waxtaan wii Al Wafa amal tey wan nañu ne ndekk lu bari lu nit ñi jortoon ndekk demeewul noonu, te loolu mooy li nga xam ne moo ci am solo. Ndax feeñ na ci waxtaanu Sëñ Gassama yi, mu xamal nañu ne droit yi mu filim yépp du loo xam ne dañ koo créer, waaye ñi nga xam ne ñoom ñoo porté mouvement bi ci jamono yu moderne yi, ñoom ñooy tubaab yi. Te xëy na tubaab yi, wax na sànq 1789, defe naa mooy révolution française. Bokk na ci liñ fa jële mooy tënku gi nga xam ne tubaab yi dañoo tënku woon ci clergé, mooy ci diine chrétien, indi li ñuy wax laïcité ginnaaw bi. Laïcité googu nag daa mel ne moo indi droit yi mu doon lim nii. Ñu bari jàpp ne nag ñoom ñoo ko sos wala ñoo ko créé, fekk loolu lu yàgg la loo xam ne biñ dikkee fekk nañ l'islam am na ko bu yàgg a yàgg. Ndax mbooleem droit yi nga fi lim, buñ ko xooloon benn par benn, amu ci benn boo xam ne l'islam xamu ko. Te ñoom ñëpp ñi ngi tegu ci kaw liñ principe bi ñu woowee dignité humaine. Dignité humaine mooy li nga xam ne ci la droit yëpp tegu. Te dignité humaine moom, l'islam moo ko njëkk a proclamé.
Ndax ba Yàlla sunu Borom waxee ne wa laqad karamnaa bani aadama, boobu la proclamé dignité humaine, boobu la ko consacré. Kon yenn saay baat yi ñuy jëfandikoo dana tax distance am ci diggante nit ñi. Kon defe naa ne waxtaan wi solo soosul am, nga xam ne droit yëpp boo ko jëloon benn par benn, boo jëlee li ñuy wax droit à la vie par exemple, nga xam ne bakkanu doomu aadama fi ko Yàlla teg mi ngi ci Alxuraan ba léegi, mooy ku rey benn bakkan mel na ne rey nga bakkan yi àdduna bépp. Loolu defe naa ne ñii wax droit de l'homme sax àgguñ foofu, ndax ñoom ba léegi am na luñ bàyyi, am na loo xam ne des, maanaam ñu ngi koy desal seen digganteeg bakkan doomu aadama, ndax jàpp nañ ne boo reyee nit sax mérito woo ñu rey la. Xam nga loolu fii na jafe-jafe la. Te lislaam fi mu tekk bakkan doomu aadama moo tax mu ne bakkan moom li ko mën a wecc rek mooy bakkan, maanaam bakkan kaso mënu ko wecc. Kon ki nga xam ne moom nee na bakkan bakkan képp ko mën a wecc, kooku jàpp naa ne moo gën a fonk bakkanu doomu aadama. Kon day baax itam ñu xam ne kon droit de l'homme du lu ñuy jàngal ay jullit, ndax jullit ñi ñoom dañ leen cee fekk. Léegi nag nañ koy jëfandikoo ak nañ koy pratiquer ak nañ koy appliquer mën naa wuute ak na ko lislaam dégg, ndax maanaam yenn saay problème culture day am. Ndax bi ngay wax ci historique bi, yow yaa ngi tàmbalee 1789, loolu mooy kon norme bi nga sukkandiku mooy bi tubaab yi indi. Ñun bu ñu koy wax, ñun ñi ngi tàmbalee bi mën nañoo wax sax ne bi Yàlla bindee doomu aadama la tàmbale, ndax ba Yàlla bindee doomu aadama la ko jël mel ne lu ko teg ci kaw malaaka yi, doonte demewul noonu, waaye mu màggal loo malaaka yi aadama, mu wax leen ñu sujootal ko. Man boobu la consacré ko dignité humaine. Kon historiquement ñun ñoo ko gën a yàggale, kon day mel ne waaw. Léegi nag boo sukkandikoo ci norme boo xam ne bokkut, maanaam ndax ñun charia la ñuy tënku, charia moom moo ñuy wax ni ñuy doxee, ni ñuy waxee, ni ñuy jëfe, te ñii seeni droit yoo xam ne ay nit ñoo ko créé ci la ñuy sukkandiku. Waaye li am solo, li ma gën a neex ci waxtaan wi mooy xamal nga nañu ne droit de l'homme du loo xam ne nit day jóge ci àll ba rek ñëw di ko imposer ay nit, waaye dañuy sukkandiku ci ay texte. Ndokk Yàlla nag ba nga xamee ne texte yooyu état yi ñoom ñoo koy, soit ñoom ñoo koy voté ci assemblée bi, soit ñoom ñoo koy ratifié, fekk ay convention la. Nga wax ci lu am solo mooy réserve boobu, mooy droit à la réserve, maanaam état bu nekk am na sañ-sañu def réserve ci loi yooyu. Ñuy ànd ak yow ci di ñaax sunu état yi ñuy gën a bàyyi xel loolu, maanaam bala ñooy nangu benn proclamation, benn droit, nañu ñëw natt ko ñoom ci seenum réew, xool ndax méngoo naag suñu réalité, méngoo naag suñu diine, méngoo naag suñu aada, ñu doog koo nangu. Beneen bi itam wane na nga ne mbir mi kon ndeke du droit de l'homme du benn, maanaam mouvement bi wala conception bi du benn. Ni ko tubaab yi déggee kon mën naa wuute ak ñun ñu ko déggee, ni ko africains yi déggee de manière générale. Waaye boo ñëwee ci Afrique tamit, ni ko Sénégal déggee tamit mën naa wuute kon ak ni ko yeneen réew. Kon mbirum réalité la avant tout. Loolu tak yéen ñi nga xam ne yéen a yëngu ci loolu, yéen a war a gën a jege askan wi, di leen xamal ne kat lii ngeen di ragal, ndax ñun moom bu ñu mësaa dégg droit de l'homme dañu jàpp ne mooy ñi nga xam ñooy ñëw bëgg a jël jigéen teg ko ci kaw góor, moo ñu ñëw di ñu aaye yalwaan daara yi, wala ñooy aaye ñu jéng xale yi, wala nangam nangam, wala ñooy ñëw bëgg a daganal borom ñaari tur yi. Te loolu yaa ñu xamal léegi ne ndekete loolu bokkut ak yéen li nga xam ne moom ngeen a dox. Kon waxtaan yi mënut a ñàkk, ndax wax nañ ne réeroo amul, ñàkk waxtaan moo am. Kon defe naa waxtaan yu mel nii loolu am na ci solo. Am na ci yoo xam ne itam ñu ngi koy askanale diine, ñeneen ñëw di ko bañ, ñun ñu koy bañ ci turu diine, fekk wuute na ak diine. Loolu exemple yi bokk na ci li nga wax ci mbiru xarafal jigéen, am nag wuute. Xam ne comme am nag wuute moom, li wër te wóor mooy du loo xam ne lu sax la ciy diine, loo xam ne ñëpp ànd nañ ci. Kon loolu bu ñu demee ba jàpp ne lor gi moo ëpp njariñ li, dara nekkul ci ñun itam ñu xool loolu ñu ko mën a soppee. Bu dee ci wàllum daara itam nga xam ne moom nga mujjee, te muy lu am solo, rawatina ci bërëb yi nga xam ne bërëb maanaam daara la, fii moom lépp daara la, dëkk bépp daara la. Kon loolu mooy am na ci solo, mooy ñun am na luñ tàmm ci daara, mooy yalwaan, mooy jéng, wala sax mooy duma. Loolu lu am la, réalité la boo xam ne ñun dañ koo xam. Léegi loolu boo bëggee ñëw bëgg ko fee jëlee, li nga wax moo ci am solo, mooy doo ñëw ci sëriñ daara bi di ko jàpp di ko yóbbu, doo ñëw ci waajur wi ne ko bu yóbbu sa doom daara, waaye da ngay dem ci ki nga xam ne moo yëf ñoo ñëpp. Ndax droit à l'éducation wax nga ko, ci droit de l'homme yi la bokk.
Waaye ndax état bi ni mu dégg éducation bokk naa ñun nañ ko dégg, ndax wax nga ne waajur yi moo war a tànnal doomam ban yar la ko war a jox. Man su ma jàppee ne sama yar diine ma ci doy, dama war a am sañ-sañ yóbbu ko ca daara ji. Keneen bu jàppee leen la mu def noonu, waaye état bi nag moo war a fexe ba ki nga xam ne moom lañ yóbbu ca école tubaab ya du gën aw demin ki nga xam ne moom lañ yóbbu ca daara ja. Kon yalwaan beeg jéng yeeg yëpp, man jàpp naa ne benn responsable la am, mooy ki nga xam ne moo yilif ñëpp te joxut benn gëdd daara. Kon defe naa li ñu cërloon ci waxtu mat na. Xanaa kon dañuy santaat bu baax a baax rek sëñ Gassama ci waxtaan wi, waaye delluwaat di santaat Alofa bu baax a baax, ndax waxtaan yu mel nii defe naa li muy am bëriwut ci jataayu diine, te lu war di am la ngir jokkalante bi di mën a am. Kon ñoo ngi leen di santaat bu baax a baax. Asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Jërëjëf Sëriñ Fallou ci taxaw seetlu bu am solo bi nga xam ne dolli nga ko ci, ay firndeel rek bàyyi xel goo bàyyi xel waxtaan wi. Noo ngi lay sant bu baax a baax. Ngir njëkkanteeg waxtu wi rek, njëkk ñuy ñëw ci laaj yi nga xam ne moo aju ci waxtaan wi, ñu fàttali ne suba ci talaata ji incha allah danañu dalal Serigne Cheikh Touré mu bàyyi ko Dakar, war a ànd ak ñun ci naka la ñuy def ba am courant bu set te doy te duñu ko jéggaani. Ginnaaw ëllëg incha allah danañu dalal Serigne Cheikhouna Alaaji Baara mu bàyyi ko Touba, war a ñëw ànd ak ñun ci diggante yoonu murit ak réewi jullit yi. Bu ñàggee ci alxames ji 16 ji nga xam ne ci la ñuy yëkkati jataay bi ba déwén ak jàmm incha allah, danañu dalal Serigne Cheikhouna Joxaane mu bàyyi ko Touba, war a ànd ak ñun ci yàqum alal mi ñuy def ci sunu xew yi. Kon ñu jox sëriñ bi nga xam ne mooy jàllale laaj yi. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Bismillah, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Sëriñ Seydi Gassama, ñoo ngi lay ndokkeel bu baax ci waxtaan wi te di ko rafetlu. Kon ñu ñëw ci laaj yi nga xamee ne daa topp ci waxtaan wi. Mbokk mi moom nee na day laaj ndax jotul ci yéen ñiy dox ci àq ak yelleefu doomu aadama ngeen am ay woroomi xam-xami diine yu leen di jàppale ci seen liggéey ndax mu mën a dëppook diine.
Moo tontu. Waaw, loolu lu am solo la, lu am solo la. Xam nga ndeysaan, bi ma nekkee en Angleterre en 2008, amoon na benn professeur boo xam ne moom charia la doon jàngale, mu bàyyee ko Nigéria, waaye prof université la, waaye charia lay jàngale. Kon ci cours de droit de l'homme bi am na ay modules yoo xam ne charia la, day lay jàngal pour nga xam, n'est-ce pas, lan mooy charia ak fan lañ ko tegee, y compris ak variance yi, chiite yi, sunnite yi, et cetera, et cetera. Loolu mooy droit, ni ko sëñ bi waxee rek, réalité la, ndax amul benn peuple boo xam ne mun nga ñëw imposer ko loo xam ne nangu ko. Loolu fitna rek lay jur. Fitna su amee nag, droit amatul. Waaw, bala nga wax droit fekkee jàmm am na, waaye fitna su amee droit amatul. Moo tax c'est important, dafa am solo toujours ci li ñuy def ñu ci waxtaan ak kilifa diine yi. Wax na ko sànq, sama tànk Touba duma fa géej. Bi ma mujjee gis ak xalif bu tedd bi, sëñ Muntaxa, mu juste avant élection yi la passé. Li ma àndi woon foofu mooy lu dul imprimer ci kàllaama arab texte de loi sur le statut des écoles coraniques, dama ko traduire ci arab, andi ko, toog ak moom, waxtaan ak moom, jox ko ko, ne ko na ci xalaat. Su ko defee Su dee am na ay recommandation mu mun a def nguur Sénégal pour mu gën a dëppoo ak réalité daara yi, mu mun ko def, yónnee ko président de la République, mu kontaan ci loolu. Bokk na tamit ci lu bëri li nga xam ne moom mooy doxal réew mi. Réew mi saa yu tàngee rek dañuy sos suñu daal di ñëw Touba, wala ñu dem Tivaouane gis sëriñ yi. Ci li xewoon ci 4 at yi passé, lu bëri dañ ko réglé parce que sëriñ bi moo ci intervenir. Waaw, maa ngi sant Madické Niang, bokkoon na ci ñi nga xam ne su ma amoon message jotal ko sëriñ bi, généralement moom laa koy, parce que moom léegi nee na Touba la féete, sëriñ bi nag na bay politique. Généralement su dëkk bi tàngee ñu jaaxle, dam koy woo wax ko pour mu jéggi sëriñ bi.
Jërëjëf.
N'est-ce pas, wax ak moom. Kon vraiment liggéey bi mënu sotti, surtout ci Sénégal fii, mënoo dara mënu sotti fii su dee.
Jërëjëf.
سهلا وترحيبا بلا عدد. يا خير ضيف أتى بالبسر والمدد، أهلا وسهلا وترحيبا بلا.